ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lac Rose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahma, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.
Siteu Lac de Guiers bii passé, est-ce que yaa ngi dégg, polémique bi da cee bari, mais ñoom ñaar ñëpp dañoo am ay qualité, parce que Lac de Guiers dafa jàngee bëre moom ci défensif, da cee jàngee bëre. Siteu dafa naqaree calculer, parce que li tax mu naqaree calculer mooy dafa droitier ci tànkam ba pare gauche ci loxoom. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi képp kuy teg pied gauche moom day am facilité pour bëreeg yow, day yomb pour mu bëreeg yow ak noo mu di toll. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw. Léegi gars yi duñu xam qualité mbër yi. Waaw, te am na mbër boo ko fekkee ci point fort am, pour mu bëreeg yow day yomb. Waaw, parce que mbër bu fekkee dafa nekk loxo droite, tànk droite, day am règlement pour mu bëre, mais dafa am sensu tànk droite ba pare loxo gauche. Moo tax pour mu dóor la faaw mu natt la, day mel ni kuy compter pour dóor la. Waaw, c'est parce que loolu yaramam moo ko dul may. Waaw, mais booy teg pied gauche ak noo mu di toll, day mën a bëreeg yow.
Mais Siteu moom nga wax sax, ñu ngi coow comme am ak Balla Gaye. Siteu droite lay teg, am fort gauche, Balla Gaye pied gauche lay jiital.
Képp kuy teg pied gauche laa la wax, Siteu mën na bëreeg yow. Waaw.
Kon bu ñu ko joxoon Balla Gaye?
Non, day képp ku koy teg laa la wax, képp ku koy teg pour mu bëreeg yow mooy gën a yomb mu bëreeg pied droit. Waaw.
Mais noo gisee combat boobu, jaadu na wala?
Waaw, jaadu na, parce que tamit def na ay preuve am, yéeg na ci kaw. Waaw, di bëreeg gars yi. Waaw, def na examen. Comprendre nga? Lac de Guiers bokk na ci mbër yi gën a naqaree bëreel ci àdduna. Lac de Guiers kenn defu ko dara. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, te ñëw na wane ci loo xamante ne nii jom la, fula la. Waaw, kon mooy loolu. Lamb li war a xew, gars yi lu ñu wax rek mën naa ne. Lamb lu ñu ci wax rek mën naa ne.
Ah, mais gars yi ne est-ce que li mu indi Lac de Guiers 2 boo ko indi la Balla Gaye 2, est-ce que dina doy?
Non, bëreeg Lac de Guiers moo gën a metti bëreeg Balla Gaye, parce que Balla Gaye du nëbbul dara ci boppam. Balla Gaye du téye dara ci boppam. Waaw, Balla Gaye ci amateur lay garaaw, mais du garaaw ci mbër. Parce que tey boo la tegalee Balla Gaye, ku la tegal Balla Gaye, te man boo ma tegaloon Balla Gaye, tegal ma Lac de Guiers, Balla Gaye laay bëri jël de. Waaw.
Ndax lan?
Waaw, parce que moo gën a neex a bëreel. Waaw.
Day joxe quoi.
Waaw, du la tëjal dara ci boppam. Balla Gaye bu lay dóor mën naa tëb. Bu la jàppee du calculer sax ne mu ngi bëre ak yow. Parce que dafa nekk loo xam dafa nekk ci moom, da koo mën. Yaa ngi dégg? Kon bërekat yow nga bëreeg Balla Gaye moo lay gën a yomb nga bëreeg Lac de Guiers. Waaw, di sant sama jour Philippe Kenny. Philippe Kenny borom Turquie. Moo ma jox mayo bi.
Jël naa, non, jël naa ko sànq.
Jël donc jëlaat ko. Jëlaat ko, man kii rek jëlaat ko, mu ngi nii. Ji nga Philippe. Ji nga Philippe nii.
Waaw, gis naa ko.
Yaa ngi xool Philippe. Ko tibbal ak Del Piero ñoo ma ko yàq. Barke Serigne Bamba. Damaa bëgg ñu ñaanal ko, Sénégal ñaanal ko. Parce que mën na football, xeetu mën football boo xam ni macha Allah. Passe sax du xool. Passe aveugle. Philippe loolu la def. Kenn du moom. Yaa ngi dégg? Ñu kontaan ci moom nag, parce que booy la boo xamante ni daf ñoo bëgg. Bëgg sama rakk ji Aline Fall. Bëgg Del Piero, mon ami, mon frère. Yaa ngi dégg? Bëgg Sayar. Philippe daa bëgg ñëpp. Waaw, di gërëm gauche droite bu baax, c'est mon ami, c'est mon frère. Yaa ngi dégg?
Mais gauche droite, mais moom kañ la may door gauche droite?
Non, gauche droite naa la fa yóbbu, mu rëkk la téléphone. Yow 12 laa bëgg mu rëkk la ko sax. Waaw, 12 la lay rëkk. Di gërëm Xadafi. Waaw, borom accord voyage. Xadafi kenn du moom. Kooku nee naa la xol bi toll na ni géej. Xadafi. Yaa ngi dégg? Di ko gërëm, di ko ñaanal. Di gërëm nongoloo borom or yi. Yaa ngi dégg? Macha Allah. Di gërëm Mbacke Kassé.
Dama lay dagg tuuti balaa nga ñu ci gërëm bi. Tey noo gisee li Baye Ndiaye def retrouvailles Ama Baldé ak Modou Lô ak Ama Baldé ak Balla Gaye?
Waaw, Baye Ndiaye moom lu nice rek la yàgg a def. Baye lu nice rek la yàgg a def. Baye ku baax la. Waaw, man nag ma wax pour ma wax la ku baax la, nekkul tey rek laa lay commencé xam la tey rek wax la ko tey de. Déedéet, man Baye dama am droit bu ne si moom, su ma ko woon léegi du sone ñaari yoon. Waaw, parce que danoo dund su mu waay la. Est-ce que yaa ngi dégg? Waaw, nit ku baax la.
Geste bi mu def ci Balla Gaye ak Ama.
Waaw, Ama Balla Gaye ku leen bàyyi ñuy amee problème rek doo nit. Waaw, parce que ay mbokk lañ te mbokk dafa neex. Li Assane Ndiaye naan mbokk dafa neex, balaa nga koo xam nga ne ci jafe-jafe mbaa ci bànneex. Waaw, mbokk dafa neex, lu dul mbokk mbokk ko gën.
Comprendre nga? Kon loolu mu def foofu mook Aziz, ñu ngi leen ciy ñaanal Yàlla suñu borom mi fay mu fay leen ko. Comprendre nga? Baye Ndiaye ku baax la, ku baax la. Di gërëm Tafa Diop, mon ami, mon frère, borom Milan. Tafa Diop sama xarit la. Thier Omar Pène daf ne koo àndal 20 ans sa xarit la. Tafa c'est mon ami. Yaa ngi dégg? Di gërëm alkaalo bu baax a baax a baax. Di gërëm Ifra, di gërëm Elu sama jumeau. Yaa ngi dégg? Di gërëm Assane Wade, Ousseynou Wade. Di gërëm Sénégal gépp, di gërëm Aaya Diop, mon ami, mon idole. Yaa ngi dégg? Di gërëm Kanji Production. Kanji borom ETDR, kenn du moom. Thier Kanji seen patron, sunu patron moo dafa baax, kenn du moom. Il est bon, il est reconnaissant, il est intelligent, il conseille, il reconnaître, il appelle, il visite, il vite fait, il recommande. Di gërëm sama nijaay Aline Diaw ñaa, sama nijaay Aline Diaw ñaa borom États-Unis, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Di wax ni nag bu ma amul combat fii ak 15 jours mooy làmb dina ma namm parce que dama koy bàyyi. Waaw.
Non, Kandji du xool loolu.
15 jours laa may promoteur yi, 15 jours. Bu ma amul combat bàyyi naa. Ñaar yi laa teg ci làmb, bu ma daanootee bàyyi naa, bu ma amul combat bàyyi naa. Di gërëm sama waa ji Mariasine may sa bige, may sa bige maar, mbokkum nday Ousmane Thiam Dogo Waly Seck. Nee naa la kooku sunu cadeau la ñun sénégalais yi, sunu cadeau la ñun géwél yi. Yaa ngi dégg? Parce que boo ko gisee ni muy wooyee sax nga xam ne am na maamu indo. Waly, waaw.
Jabar sax daa xaw nduroog indo.
Waaw, Waly jabaram di sérif nga indo, jabaram romb indo. Waly jabaram ay dara sant. Waaw, woy yu bëri ndeysaan yooyu noonu xam ne boo amul maamu indo doo ko way. Déedéet. Waly Seck ñu ngi koy gërëm, di ko ñaanal, cadeau la ci ñun. Yaa ngi dégg? Di ko ñaanal bu baax. Te li tax ma koy ñaanal xam naa ko. Man day jékki-jékki rek ne ma kar téléphone. Waaw, Waly booy seet ñi mu woy woy yu rëy yëpp, kenn amu ci capitalu 16 000 de, kenn yor ci dara. Ñi mu woy woy yu neex yu neex a neex yi, barke sëñ Bamba Mbàkke, dalee ni woy di leen jàppale. Waaw, man suma waay la, daf ma bëggal boppam, nekk nit ku baax. Yaa ngi dégg? Di ko ñaanal. Aminta Bachan maamam la, Mitin Indo maamam la, Trimandendra maamam la. Yaa ngi dégg? Naka meni Inde maamam la. Yaa ngi dégg? Parce que woy wi mu woy bëri na ndeysaan, bëri na mélodie. Maa ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Mais madame Diop mooy directrice ETDR, nuyu ko, mi ngi lay seetaan.
Waaw, madame Diop, ñu ngi lay nuyu, directrice ETDR. Fi nga nekk noonu sa bureau, yàlla nay gën di sedd. Waaw, xel mi di gën di rafet. Waaw, lépp di gën di neex. Ndax boo dee directrice ba, xam naa ni yaa topp ci Kandji, te ku topp ci Kandji maa topp ci yow. Madame Diop, xol sedd na. Di gërëm Héritage Couture, mon ami, mon frère. Barki démb rek la am alaaji Del Piero war na fee ñëw, ma ñëwal ko, parce que am na ay modèles yoo xamante ne damaa bëgg del sol ko. Xam nga del dafa élancé. Del il est reconnaissant, il est élançant. Yaa ngi dégg? Indi ma Del Piero ak Aline Fall, ma ñawal leen. Yaa ngi dégg? Modou Gueye Héritage, mon ami, mon frère. Di gërëm Muxaasi borom États-Unis. Thier, li may wax nii nag mu ko tegal de. Muxaasi sama waay la, heure bu ne la may woo téléphone, ma koy woo, mu ne ma alxames projet lii, projet lii. Autorité Pikine yi nag laa xam ne defuñu fa dara, defuñu dara Pikine, amaluñu benn seen njëriñ autorité Pikine yi. Maa ngi xaar nag sama téléphone bi ba benn numéro autorité dugg ci, nga ne ma alaaji carte téléphone, di nga dégg dëgg. Yaa ngi dégg? Maa ngi jël lu ma 10 millions suul ko Technopole, bëgg faa tabax salle musculation, ñoom ñëpp ñu seetaan. Yaa ngi dégg? Maa fi njëkk a jënd ay cag-cag jox ko ay booy samay moroom, valeur de 6 millions, 4 millions, 5 millions. Est-ce que yaa ngi dégg? Man Thier travail rek laa xam. Comprendre nga? Amaluñ kenn njëriñ autorité Pikine yi. Man nag sama téléphone bi maa ngi xaar ba kenn woote ci. Di ñaan Sénégal yàlla na fi jàmm yàgg. Sadaxala Mawlana Azim wa ba.
Avant ngaa tëj, le 16 décembre, Gora Ndoye ak Abdou Salam dañ tëgg combat bu neex dox ci diggante Saa Boxal ak ki nga xam ne mooy X9. Ñoom seen taxawaay ci Pikine.
Waaw, Gora Ndoye ak Abdou Salam dafa laaj, dafa jot làmb fay leen, parce que dañoo sonn ci làmb. Man Gora Ndoye, bi ma nekkee xale bu ndaw, am ay 16 ans, laa doon bëre mbapat. Barke Serigne Touba Mbacke moo ma doon yóbbu. Maanaam danaan nekk ci mbapat. Su ma bëree woon mbapat pare, damay ñëw këram. Moom këram néegam laa doon jëlee ay photo Baboy, ay photo Balla Gaye 1, dem di ko tafi sama néeg. Comprendre nga? Gora Ndoye dafa jot làmb fay ko ak Abdou Salam, parce que dañoo sonn ci làmb. Comprendre nga? Ay nit ñu baax lañ. Di leen ñaanal seen journée bi yàlla na réussir. Mais pour journée bi réussir, faaw béy laa bëre.
Waaw, bu béy laa bëriwul ci journée bi, Yàlla bu mu réussir. Waaw, bu béy laa bëree, Yàlla na réussir. Waaw.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw, jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.
ETDR Events vous présente le 14 janvier, Fils de Balla Lacrose, drapeau Ousmane Sakal Dieng, maire de Sakal, Ñak Jariñu Thiatou Yoff, drapeau Ahmadou Bamba Sarr, directeur général de l'artisanat. Deux grandes affiches, une même journée. ETDR Events, le 14 janvier. Sponsor officiel, établissement Touba Darou Rahman, Junou Rola, Touba Darou Salam Karo, Tampico, Huile J'adore, Global Textile, Kër Arab Business.